Ngir mën a génn ci li ngay def. Fatou Kiné Deme, Madani Mariga.
Saako ceeb ñu ngi koy jaay 5400. Xam nga loo seet mënoo koo jaay ba génn si.
Njëgu ceeb bu cher bi sonal itam jaaykatu restaurant yi. Soxna yi duñu xamal ni lu mu metti metti daanu jaay ndax amuñu pexe.
500 laay jaay. Boo fekkee suñu saa yu ñu yokkee nga yokk, ba yàggee da nga ñàkk say client. Moo tax ñuy góorgóorlu rek jaay si li ñu tolloo, li ñu daan def rek ñu jaay leen rek. Suñu tey ñu am, bu subaa ñu ñàkk. Yenn saa yi sax am na ñoo xam ne ñu ko am, dañuy ñëw rek nga jox leen ñu añ ba am ñëw fay la.
Lu ëpp ci ñoom di jëfandikoo ceebu parfumé bi nga xamante ni gis ko ci marché bi jafe na lool. Looloo tax sax ñuy jëfandikoo beneen ceeb bi di non parfumé bi, donte yomb na, ñu gis ni faaw ñu togg ko togg bu neex.
Dañuy taamu. Man su ma gisee ceeb bi, damay jënd ceeb bi nga xam ne moo gën a baax, muy ceeb bi parfumé bi, mais amul. Boo gisee yenn saa nga jënd ko mélangé ki booy wax gisul na bii da ngay jéem a togg ba mu neex, da nga ciy sonn.
Ci barab yi nag, clients yi jooytuwuñu lool ndax njëg biñ leen di jaayee palaatu ceeb mën nañu koo dékku.
Non, benn palaat moom dina palaat 500 lay jaayee, yokkul. Baax na si man, arrangé na mu quoi. Man saa yu ma liggéeyee ba wàcc, fii lay añee si sama client la.
Fii nag wute na ak yeneeni restaurant yi nga xamante ni ngir jënd fa palaatu ceeb faw nga am koppar yu tëree.
Palaat 800. Ceeb bi moom seer na, waaye nag il faut ñu jënd ko rek ngir ñàkk pexe quoi.
Client day ñëw tey nga ne ko 700, bu subaa nga ne ko 800, bu ginnaaw subaa nga bëgg ko wax 900. Fi mu nekk 1000 sax dagan na si palaatu ceeb, parce que fi mu nekk nii saako ceeb bi ñu koy jaayee 27 500. Léegi bu fekkoon dañ ko gis sax à 27 500 sax ñu jël, mais léegi dañ ko làq di ko jaayee kilo 600 pour mën si am 30 000 francs. Sonn nañ moom, ku ñu jàppale itam ñu jël.
Njëgu ceeb bi nag gis nañ ni yokku gaa ngi gën di jéggi dayoo, ba tax nag askan wi sàkku saafara, ndax fi mu toll nii xiif lekk ba suur du ñëpp la yomb.